Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Fan yi yëpp, wala bokk ñaari fan yi yëpp daal, ñu ngi may yónnee ay audio ak ay vidéo. Am na ci yoo xam ci sax man jàpp naa ni ay montage la, ay montage la. Waaye yi wax yëpp ba ma ko dajalee, ay waxi politique la, lépp waxu politique la. Ci waajur yi ñuy wax ni moo jógee Europe ñëw Sénégal, maanaam ñi naan góor jigéen la, ñi naan déedéet, moom mooy jiite xaw ma kuréelu ñiy défendre góor jigéen. Ba moom sax wax na ni moom moo jëkk a indi xalaatu maanaam sëyu góor ak góor. Waaye yi ni ma jot a dégg yépp ay waxi politique la, waxi politique la. Maanaam ña nekkoon ca Macky Sall, ña leen daan, ñi nga xam ne si ba ma Macky Sall recevoir lu mel nii, ay adversaire am ñoo doon dal ci kaw Macky Sall. Ñooñee waa kër Macky Sall yooyee ñooy ñëw di dalaat ci kaw waa état bi. Man nag sama waxu démb mooy sama waxu tey. Affaire góor jigéen duma ci wax mukk waxu politique, parce que man politique ma. Waaye li ma xam, bu fekkente ni lii xew Sénégal te ma dégg ko ci audio yi, man awma benn baat bu ma yëkkati baatu safaan di ko teg ci Ousmane Sonko wala ci Jomaay wala ci état bi. Man sax dama naan raay raayal gi ma dégg Ousmane Sonko di ko raay raayal jaru ko woon. Waaw, Sénégal pays laïque la, waxuñu ni réewu diine la. L'islam moomul Sénégal, daf fi ëppale waaye moomu ko. Bu fekkante ni dañu ni ku ëppale ay nit ci Sénégal yow la say att di dox, kon bu boobaa ñu mën a wax lii, mais waxuñu loolu. Keroog 24 mars wala boog ba ñuy voté, dañu ni ana kan moo ñuy jiiteel réew moo xam ni si amul diine, ku bëgg a jaamu xërëm jaamu xërëm, ku bëgg a jaamu bant jaamu bant, ku bëgg a woote beneen diine bu dul lislaam kaay woote ko. Jigéen ju bëgg a jaay sa bopp kaay ñu autorisé la nga ubbi say néeg di jaay sa bopp. Koo xam ni dafa ni man duma julli duma woor, kaay ñu protéger la nga nekk Sénégal doo julli doo woor. Ki nga xam dafa ni man damay jëflante, man li ma neex mooy jëflante ci riba, di def ay prêt, ñi di ma tegal intérêt, ma di ci liggéey. Kaay ci réew mi Sénégal di dugg dund, ñu protéger la. Carte loterie nationale mi ngi fi, ko bëgg kaay ñu protéger la. Keroog ba ñuy voté loolu lañ voté. Ousmane Sonko mook waa këram ak ñeneen ñeeg Jomaay ñu ni d'accord nañ. Bañ leen voté lee keroog ba ñuy fal Jomaay, dañ ko ni kaay jiiteel ñu réew moo xam ni si pays laïque la, amul diine, mu daal di nangu jël. Kon Ousmane Sonko bu defee woon neneen nu bokkut ak nii mu defee, bu boobaa ci lay am tort. Parce que nag mënoo jiite Sénégal di recevoir ay juif, di recevoir ay jullit, di recevoir ay chrétien, di recevoir ay franc-maçon, di accepter jigéen ñi jaay seen bopp, accepter ñuy liggéey ci riba, yooyu yëpp, accepter ay sëriñ ñu toog ci seeni taalibe di saaga Yàlla, saaga ay yonent, yooyu yëpp ñu protéger leen. Nga seppi ci mbon mbon yooyu, nga seet ci benn képp muy góor jigéen, nga ni góor jigéen moom du fi amee. Kooku Ousmane Sonko amul droit di bañ a recevoir ab góor jigéen. Ki nga xam ne mooy seefu góor jigéen bu ñëwoon ci Sénégal, nekk kilifa yi góor jigéen yi, bu ñëwee palais dañ ko war a recevoir. Tey état Sañ-sañ bi muy am ci recevoir góor jigéen, keneen ku dul état sañu ko. Maanaam man Mouhamed Lamine Sall, bu ma protéger góor jigéen, l'islam dana ma ni dana ma daan, dana ma àtte àtteb góor jigéen. Bu ma toogaalee góor jigéen, dana ma wàll mbon, parce que nit ku baax wartu toog ak nit ku bon. Ousmane Sonko, maanaam weer yee ca gannaaw, bu toogoon ak ab góor jigéen, dañ ko yow waroo toog góor jigéen. Bu recevoir góor jigéen, da war nañ ko waroo recevoir góor jigéen. Diomaye Faye, avant muy nekk président, bu recevoir góor jigéen, daañ ko ni wul tax ngay recevoir góor jigéen, am nga ci bàkkaar. Mais gannaaw bi mu nekk président de la République, Ousmane Sonko jamono bi mu nekkee premier ministre, nga xam ne ñoom ñooy état, état mooy état, maanaam république bi lañ fi nekkal. Te réew mi nga xam si moom lañ jiite, góor jigéen am na sañ-sañu dëkk ci biir réewum Sénégal. Fu ku dul julli amee sañ-sañ di dëkk, jigéen juy jaay boppam am sañ-sañu dëkk, ku woote beneen diine bu dul diine l'islam di am sañ-sañu dëkk Sénégal. Koo xam si nee na jullit la, taxaw di saaga ay yonent, taxaw di saaga Yàlla, taxaw di bokkaale bokkaale gu fës, ñi di ko protéger muy dëkk Sénégal. Loolu bu mënee dëkk Sénégal, góor jigéen am na fa place. Dañu waxante dëgg. Gisuma lu ñu war a condamné wala lu ñu war a sëwtee Ousmane Sonko ci ni dafa recevoir góor jigéen te waxu ko dëgg. Lan la koy wax? Jamono yi Ousmane Sonko di recevoir góor jigéen bi, am na ay jigéen yoo xam ne si signé lañ leen seen carte, ni leen am ngeen droit ubbi seen néeg, ju góor gu ñëw bu ngeen waxaalee ba d'accord mu fanaan, te kooku lañ koy protéger. Jamono booba, jamono bi Ousmane Sonko di recevoir góor jigéen, am na ñoo xam ni am nañ sañ-sañu bu julli jotee ñëpp di julli, ñoom di toog ca kenn ñi mu wala dal ci seen kaw. Jamono bi Ousmane Sonko di recevoir kii ñuy wax naan góor jigéen, am na ñoo xam ne si ña ngay jaamu seen xërëm, am na ñoo xam ne ña ngay jaamu seen statue, am na ñoo xam ne si ña ngay jaamu nit ne ñoom, am na ñoo xam ne si ña ngay jaamu sawara. Te ñooñu kat ñu ngi dëkk ci biir Sénégal, ñu war leen a protéger. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Lu tax mbon mbon yi am ñu setti ci góor jigéen képp ni moom moo bon? Lu tax ngay mën a nuyoonteeg kuy lekk riba, di mën a nuyoonteeg jigéen joo xam ne si day jaay boppam, di nuyoonteeg koo xam ne si day jaamu xëram, di wuy ji sëriñ boo xam ne day bokkaale ak Yàlla? Yooyu yëpp nga mën koo def. Ñu nag man mënumaa xool góor jigéen. Kooku njuumte la goo xam ne si tey kay man day Ousmane Sonko dama naan, dama ni li mu waroon a wax waa ji ci boppam des na, accueil bi ci boppam des na, parce que daf ko waroon a xamal ni ko ñun kat suñu réew pays laïque la. Bu fekkente ni maanaam ñi ëpp d'accord nañ ci ni góor jigéen am Sénégal, dañ ciy d'accord. Kooku moom mooy li am. Même article 319 la ca nekk jaaduwul. Article 319 dañu ni képp koo xam ne si dafa jëfandikoo acte contre nature avec un individu de même sexe, dañ lay condamner. Kooku njuumte la, parce que dañoo woote laïque. Kenn ku nekk am nga droit koo xam ni koo bokkal sexe nga jëflanteeg moom, góor ak góor, jigéen ak jigéen. Ci Sénégal dagan na, même buñ ko bindul dafa dagan. Fa lan moo ko daganal? Mooy dañoo woote pays laïque, ko kenn ku nekk loo gëm moom nga jëf. L'islam nag moom da ko condamné. Képp kuy jullit war ngaa gëm ni góor gu dikkeek moroomu góoram, l'islam nee na nañu ko rey. Moo xam dañoo sange, moo xam sangewul. Dañuy wax ni góor ak jigéen bu ñu àndandoo njaalo, bu fekkente ni sangewuñ, nañ leen dóor 100 yar. Bu fekkee sange nañ nag, ñu soog leen rey. Góor ak góor nag moom mës nañoo am jëkkër wala mësuta am jëkkër, bu ñu ko àndee ñoom ñaar sëy, dañ leen a war a rey. Waaye ci Sénégal Bu fekkee ne da ngaa gis góor ak góor ñu àndandoo, nga gis leen ñuy njaaloo, ngeen nekk mbooloo gis leen, bu ngeen leen reyee yéen ñëpp da ngeen am bàkkaar ku rey nit. Képp ku rey góor jigéen ci Sénégal da ngay am bàkkaaru rey nit. Bu dee état am na bàkkaaru rey nit, bu dee benn keneen ku bokk, bu dee civil la am na bàkkaaru rey nit. Parce que lan? Sénégal dañoo woote ni réew lañ boo xam ne si, réew lañ boo xam ne si amul diine, kenn ku ci nekk lu la neex gëmal. Kon kii ñëw Sénégal ah amul lenn, lépp luñ ci wax rek waxu politique la. Ñi ngi naan sax ñoom ñoo daloon ci kaw Macky Sall ba mu fi recevoir góor jigéen. Tey ñëw loolu ba tey bu boobaa dañ naan lañ waxoon Macky Sall du dëgg, waaye lii ñu def dëgg la, am nañ ci droit. Man nag bu ma kenn soppiloo sama waxi démb, man daal maa ngi féete ak état. Lii état def recevoir waa ji, man day bu ñu ni woon li ngeen bëgg d'accord nañ, parce que Sénégal normalement góor jigéen ñi ci l'islam dañ leen war a rey, mais ku leen rey ci l'islam amul. Kon lan mooy am? Am nañ droit dëkk Sénégal. Léegi nag képp ko xam ab jullit bu sàmmonteeg sa diine nag, yow bul am ak ñoom benn wax, bul toogandoog ñoom, bul séq ak ñoom dara. Parce que nag képp koo xam ne si dimbale nga góor jigéen, donte danga koo défendre ci benn côté, wala nga mu soxla dara nga defal ko ko, wala ngay ànd ak moom, wala ngay jaxasoo ak moom, bàkkaaram dan la ci wàll. Waaye nag loolu moo am ba tey ci ku dul julli. Ku dul julli, Sëriñ Tuubaa nee na boo bokk ak moom lekk sa xol day wow. Kon man séquma ak dara ku dul julli, séquma ak dara góor jigéen, séquma ak dara kuy jëfandikoo riba. Loolu man sama maandute foofu laa koy teg. Waaye lii ñu bëgg ñuy sëwut sotee ku nag naan am Ousmane Sonko indi Diomaye parce que am na góor jigéen bu fi ñëw, man day la ma waxoon bu yàgg ca Macky Sall moom la. Léegi daal man maa ngi féeteeg état, lépp lu état def muy noonu dama naan est-ce que bu dul noonu, au lieu que may tuumaal état, sama bopp laay tuumaal. Bu ñu bëggee état tegu ci yoon, ñun dañuy àndandoo jub tegu ci diine l'islam, def li Yàlla bëgg. Yàlla nee na fala tashghalu anfusakum bi sabbil muluk walakin tuubu ilayya u'attifhum alaykum. Yàlla nee na bu leen sonal seen bopp ci am Ousmane Sonko indi Diomaye, déedéet, def leen li ma bëgg rek, ñoom ñu def li ngeen bëgg. Ba pare tim li fi ñu jëme Sénégal xaw ma fan la. Ñii ba ñu toogee léegi, man bërki démb lañ toog, ñi commencé, au lieu que ñu bàyyi leen ñu liggéey, ñi commencé ànd ak ñoom, ñuy dal ci seen kaw ñuy lay, ñuy dal ci seen kaw ñuy lay. Bu boobaa duñ liggéey. Man de ànduma ci loolu. Waaw, sama wax daal xam naa ne bëgguma ko cee bareel. Li may tëjee daal mooy sama waxi démb mooy sama waxi tey. Amuma lenn lenn lu may dale ci kaw état. Ousmane Sonko recevoir gim recevoir waa ji wax na dëgg. Et accueil bi sax des na parce que bàyyiwaale na xel nit ñi. Déedéet, am nañu droit seen kilifa ñu yebal ko Sénégal mu ñëw. Ñeneen ñi ci wax ñëpp li ñu wax teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Lu tax waa mais benn waay koo xam ne si réew moo xam ne si ñi ñaa ngay jigéen ñaa ngay jaay seen bopp, carte gaa nga fa. Am na ñoo xam ne nañ duñu julli, am na ñuy jaamu xërëm, am na ñoo xam ne si ñoo gën a garaawle ay sëriñ yu toog ak seeni taalibe di saaga yonent bi, di wax yonent bi ay wax yu ñàkk teggin, wax ay yonent wax yu ñàkk teggin, tuumaal Yàlla, bokkaale Yàlla, loolu lépp ñu bàyyi leen ci réew ma, kenn waxu ci, di wax waxu góor jigéen. Te nag koo ni yow góor jigéen nga te gisoo ko mu sëy ak moroomu góoram, lislaam neen nañ la dóor 80 yar. Kon kii fi ñëw ñi ni góor jigéen la te jublu ci ndey sëy ak moroomu góoram, ñooñu lislaam teg ni leen 80 yar yu ñu leen war a dóor. Man nag duma ci sore, damay bàyyi ba ñëw ba ñibbisi incha allahu. Bu ma demee dinaa dellu ca plateau yee la ma daan wax ma wax ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.